Asalaamaaleykum mbokk internet de la SSP TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey dañuy ñëw ci information concernant Seydina Omar Touré, ñu koy woowee capitaine Touré, moom mi nga xamante ni gis nañ ni lundi 11 avril mi ngi doon commencé di dispenser ay cours en droit fa li nga xamante ni moom mooy IAM. Ñu fàttali leen ni capitaine Touré moom, ginnaaw bañ ko rajee woon ci fonction publique, dafa delluwaatoon université di defaat, di daal di jàngaat. Ci loolu ci la yàggul dara ci la soutenir woon mémoire am ba daal di préparer thèse am en sciences juridiques. Ci loolu ci la ko IAM, Institut africain de management, daal di koy recruter lundi 11 avril bi passé. Ci la ñu gis ni que moom capitaine Touré ci la commencé def li nga xamante ni moom mooy ay cours am, doon ko dispenser foofu noonu. Ci la xibaar bi daal di fës. Ñu gis ni que xibaar bi ba ci nguur gi jotee neexu leen. Ci noonu ci lañ joxe avertissement école bi nga xamante ni moom mooy IAM. Ci lañ leen joxe avertissement comme quoi capitaine Touré dañ ko radier fonction publique, donc warul mën a nekk foofu di jàngale. Kàddu yi nga xamante ni moom la jibal ginnaaw ba mu jugee foofu noonu moom mooy: "Yaakaar naa damay dellu Kolda gëma dëkk ngir sàmm ay nag ak yëngu ci mbay mi. Waaye nee na damay ragal la ñu ñëwaat nangu samay jur ak samay suuf, wala ñu tere asamaan si taw." Kàddu yi moom la capitaine Touré daal di yëkkati, daal ne waaye Yàlla baax na.